وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Maulana Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu eggale yépp te ñaan ko ak moom. Di dellusiwaat rek ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy mboorum borom Tuuba, jëm ci nettali jaar-jaari sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, di ko tibbee ci téereb sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa bi mu tuddee Assiraajul Munir fi sirati Xadimil Basir. Mel na ne jataay ba la jàll ñu ngi doon leeral ginnaaw bi sëriñ bi wootee wooteem boobu ak mag ñi jaayante ak moom ca njëlbeen, ak it yoon wi nga xam ne ca la jaar ak ñoom ginnaaw biñ jaayantee ak moom. Junjoon nañ leen ca jataayu njëkk ya ne téere bi xëy na sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa da ko bind, ñu boole ko ci programme yi nga xam ne dañ koy jàngale ci daara yi nekk ci dëkk bi di Touba, muy école yi, moo xam muy école franco arabe yi, moo xam muy école arabo islamique yi, moo xam muy majalis yi comme majalis ba la nekk ci complexe Ahmadul Xadim ak yeneen daara yu mel noonu. Moo taxoon ñu tànn ko, jël ko di ko jéem a tënk ci wolof. Moo tax sax yaxub arab bi duñ ko faral di indi ngir bëgg mu gën a tënku ci gone yi bañ mën koo jàpp, mu gën a yomb ci ñoom. Sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu amoon na ay mbokk yoo xam ne yu tedd, yoo xam ne dañoo jaayante ak moom ci topp ay ndigal ak jëfe la nga xam ne moom la leen di digal ak di bàyyi ay tere. Sëñ Seex nee na bokk na ci mbokk yooyu nga xam ne ñoo doonoon mbokki sëriñ bi te jaayante ak moom, mbokkam mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp, muy ndey ak baay, muy waajur wu góor ak waajur wu jigéen, di as-Sayx Muhammadu, ñu gën koo xam ci Mammoor moom Soxna Jaara, doonoon ab jaamukatu suñ boroom, doonoon ku ñaw, moom mi nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu daan na ko warmaal, waaye daan diisoo ak moom lu baree baree bari. Ba nga xamee ne leer na naññi ci magam jooju nga xam ne mooy Mammoor moom Soxna Jaara, ne kat suñu boroom subhaanahu wa taala am na ngëneel lum defal mbokkam moomu di Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ak xam gim xam loolu ak xam ne sekkareb suñu boroom mi ngi ci moom, ci la nag daal di teel a jaayante ak moom, ànd ak moom. Waaye mu xam ne loolu lépp rek xar baax la ak jagle goo xamante ni suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy jox ngëneel ku ko soob moo ko jagleel rakkam jooju di si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Noonu tamit la jaayante ak sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu mbokkam mi nga xam ne moo nekkoon rakkam, waaye dolli ak lislaamam ak taalibeem gu dëgg jëm ci boroomam ak jëfee ndigali sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne jaayante nañ ak sëriñ bu mag bi rakkam ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Faati di maam Ceerno Ibra Faati Ndaamal Daaru, mi nga xam ne nekkoon na ndongab sëriñ bi doon ko topp ci jamono ji nga xamee ne seen waajur di Maam Mor Anta Sali mi ngi dund.
Doon nañ koo xam ne sëriñ bi doon na ko liggéey loolu baree bari ci ay mbir yoo xamante ni yu jagoo la. Bokk na ci ñooñ nga xam ne tamit jaayante nañ ak sëriñ bu mag bi muy ñaari mbokkam yi nga xam ne kenn ki mooy Cheikh Sidi Muxtaar, ñu gën koo xam ci maam Cheikh Anta, ak Cheikh Ahmadul Muxtaar, ñu gën koo xam ci sëriñ Afe. Ñoom ñaar ñi nga xam ne déggoon nañ seen waajur wu jigéen wu baax wa di soxna Anta Njaay doon waxtaan waxtaan wu mujj wa nga xam ne moom la doon waxtaan ak Maam Mor Anta Sali, ba mu sàkku ci doomam jooju di si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mu ñaanal ko aw yiiw, waaye mu bañ koo fàtte ci ñaan, waaye dénk ko ak njabootam. Ci la nag soxna Anta Njaay teel a xam ne ndakate sëriñ bii nga xam ne moom la waajuram doon dénk boppam, doon ko dénk ak njabootam, am na ak jagle gu ko suñ borom defal, waaye am na ngëneel lu ne ci moom. Loola waral mu teel a digal ñaari bantam yooyu ngir ñu jaayante ak sëriñ bu mag bi, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te noona lañ ko defee. Waaye bokk na tamit ci nga xam ne ay mbokki sëriñ bi lañ te jaayante ak moom, muy Cheikh Habibullah, ñu gën koo xam ci sëriñ Balla Coro, moom mi nga xam ne toppoon na magam jooju di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, te boobu ndaw la woon di jàng ci moom ak di ko liggéeyal. Moom mooy mbokkum Cheikh Mamadul Xalifa mi nga xam ne moom lañ gën a xam ci sëriñ Cheikh Coro. Waaye ba tey it bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Cheikh mu sëriñ Muntaqa tudd ne ne jaayante nañ ak sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, mooy Cheikh Sidi ya al Kabir mi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Absa Mbàkke, moom mi nga xam ne dafa doonoon ku doon topp ndigali magam di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Waaye mu tudd tamit ci mbokk yi nga xam ne ñoo jaayante ak sëriñ bu mag bi, muy rakkam ji nga xam ne moo ci gën a féete ndaw ci ay at, di sëriñ Masamba mi nga xam ne mi ngi gane jamono ginnaaw bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali làqu na. Sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu taxaw ci ay mbiram, toppatoo ko, jàngal ko, yar ko, bali ne ci moom nekk ci moom. Sëñ Masamba moomu taqoo woon ak magam jooju di si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu taqoo bu yàgg, waaye mu liggéeyal ko lu baree baree bari. Mu ne yàlla na yàlla borom bi subhanahu wa taala fay leen ngën ji aw fay, moom mi nga xam ne mooy ab fayaa. Kon day mel ne ci bind bi danga koy déggee ne sëriñ Seex mu sëriñ Muntaqa leeral na ci ne sëriñ bi bi mu wootee yoonu murit ngir taalibe yi ñëw ànd ak moom di jaayante, ay mbokkam ñoo njëkk a jaayante ak moom, muy magam Maam Moor moom soxna Jaara, ak ay rakkam ku ci mel ne maam Ceerno Ibra Faati, ak ku ci mel ne sëriñ Seex Coro, ak ku ci mel ne sëriñ Balla Coro, ak ku ci mel ne Seex Sidiya Al Kabir muy sëriñ Seex Absa, ak ku ci mel ne sëriñ Masamba Mbàkke. Kon da ngay yëg ne ndakate sëriñ bi ay mbokkam teel nañ koo nangul, waaye teel nañoo xam ngëneel li nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala def na ko ci moom, ba tax ñoom ñëpp ñu nangul ko, ànd ak moom, jaayante ak moom. Kon day mel ne bind bi foofu la yem. Ñu leen di diggaat beneen bind ci téere bi di As-Siraajul Munir fi sirati Xadimil Basir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي بغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.